Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seetil leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séntu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci koo xam ne que miin ngeen ko ci Tektal, ñu meen ko ci Tektal, ñaari yoon la fi mas a jaar, waaye jaaram kilifa bu mu mën di doon mën nga koo seetaan, xalif général bi mën na koo seetaan, ndax lan waxam day ànd ak teggin, ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak xam-xam. Mu doon koo xam nag wax dëgg Yàlla ci domaine bii mooy métier am, amul beneen métier bu dul wàllum sëriñ, ku ko xam ci nga ko xam. Dàkkantalam tam doon xasida, xasida di doon loo xam ne que moom lu am solo la trop ci doomu aadama. Kooko di kan? Sëriñ Ahmadou Lahat Xasida. Ci écran bi bindal ma ci Sëriñ Ahmadou Lahat Xasida. Sëriñ Ahmadou Lahat Xasida nga xam ne que boo koy lamb mën nga koo lamb Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bi, di nga ko lamb Xelkom, di nga ko lamb Nar. Waaw, ku dul toog la, ku jafe jot la, loolu sax dinañ ci wax bu baax a baax, ndax nee na nag muy def effort yu mu mën ci téléphone beeg yëpp, waaye pour mu gën a leer, Sëriñ Ahmadou Lahat Xasida, yaa ngi ci Tektal TV sa télé ak émission Tektal sa émission, luy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan. Jërëjëf waay.
Bismillahi rahmaani rahim. Wajxal lisaani wa qalbi saakira kamaxan xindal mamaati maxal imaani yàllahu wa kun muxisan lana min sarri si xasadin max sarri fa min sarri xayn yàllahu wa sarri sixni wa sarri xalqi insihim max jinnihi wa sawati sum yàllahu. Nu ngi siyaare bu baax sa ñu ngi àndal ñëpp. Ñu leen dalal jàmm ci kër gi. Wax bisimilah.
Di ñaanal Tektal TV bu baax.
Waaw, ñu ngi ci ñaan, ñu ngi lay ñaanal tawfiq bu baax, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk leen bi ngeen yëg ko.
Amiin, amiin, amiin.
Barke Xaadimu Rasuul, barke xasida yi.
Est-ce que Amiin, jërëjëf.
Bisimilah.
Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Numéro bi nag xam naa ne am nga ko. Kër nga ko, mokkal nga ko, dama la koy gën a joxaat pour nga gën koo jàpp, te jàpp ne bu ma ko soxlaa ci laa koy jot, keneen ku ko soxla ci la koy jot. Kon bu jafee jot ci moom la, te dina ko ko laaj bu baax a baax pour mu gën a leer. Bindal mi numéro baa ngi noonu ñu bind ci écran, bind bi dijj na te leer na: 77 464 40 02, 77 464 40 02. Beneen bi 78 330 31 31. Numéro bi yow mën a jàpp de, 78 330 31 31. Serigne Ahmadou Lahat Xasida nekk ci Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bi, nga fekk ko fi, dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Bu dee nag yow mi nekk bitim réew, bu jafee nga woote ci appel normal, bu jafee da ngay woote ci WhatsApp bi. Boo ko jotul it bàyyil ko vocal. Vocal yi tamit jërul muy mat ay 5 minutes yoo xam ne que déglu ko day jafe, parce que li nga dund ci jour ay at, boo ko bëggee tegal ci vocal bi du ci xaj, te mu avance ko déglu fin bi te du comprendre. Kon da ngay woote appel normal, bu jafee nga woote WhatsApp bi. Après boo ko jotul tamit ngay insister, bul ne maa ngi sonal sëriñ bi, déedéet, boo ko sonalul ñeneen dañ koy sonal. Léegi vocal bi tamit nga tënk ko pour mu mën a déglu, ngeen wax ci leneen bu baax a baax. Yow mi nekk tamit Sénégal moom nga mën ñëw tamit bu la neexee ci kaw ci kër gi directement, lu leen mën na nekk. Boo ko jotul di nga jot ndawam daal, te ñooñu ñu wóolu la te ñu koy teg ci yoon la. Sëñ Ahmadou Lahat Xasida, léegi nag mu des balaa ñuy sori ci waxtaan bi, jafee jot gi moom, jafee jot gi ñu naan maa ngi woote buy bëgg a dee jot ko jafe. Léegi loolu moom ban solution nga ci jël pour mu mën a nekk ak WhatsApp bi nga xam ne que ñi ngi woote jot jafe ak ñi vocal ñu tontu leen tontuwaat leen jafe yooyu daal, yan matukaay nga ci jël?
Waaw, ni nga ko waxee rek, daa am loo xam ne moom nit doomu aadama benn nit mënu ko. Nga Yàlla dafa dogal nit ñi doomu aadama yi ñoo bëgg lu baax, te fu ñu yaakaar Yàlla rek dañ fay daw tàbbi fa. Te man ni may liggéey mooy du ma jël lu bari, ndax même bu dul lool sax kilifa yi may liggéey la doy sëkk, waxuma la nag ba cee boole ñeneen ñi. Ndax fekk ni génn gi ci àdduna bi nit ñi xam la mënut a ñàkk, ndax yi xew dafa bari, te buñ deful li sax dañ dem ba dañuy gëm ni Yàlla amut, ndax ñaan ba amut rek Yàlla amut. Te léegi loolu ngay dégg ci mbirum ñaan moo tax damay dégg yoo xam ne damay naqari ba xam ne mooy tax may bëgg di génn. Waaye ku ma xam ku ne xam ne man ku nekk ci daara am kër am oto am lu ne, man li may wax ne ñëpp ñu may dégg. Kon kooku génn ci internet wala génn feneen nekkul ni da koy def ngir alal wala ngir dara. Jafe jot gi nag lu ko war a muy ma numéro yi ngi joxe nii ci télé yeeg fépp, Ak ci kii numéro yi man yor ma leen. Numéro yi nga joxe ni man yor ma leen, dafa am ñu ko yor. Ñu ko yor nag ñoom ñoo may dugalal ay numéro yi nekk bitim réew. Bu dee ñu nekk Sénégal dañuy jël rendez-vous ñëw. Waaye xam nga nit ñi boo ne yow booy seet doo fay dara rek, ñëppay daw tàbbi ji, ñëppay woote. Fu ne la nit di woote. Surtout nag nga xoolal kenn wax ko dara loo xam ni maanaam ba muy dund ak waajuram sax mën nga wax lu bari bari. Léegi ñu kooku ku mel noonu su amee ñeneen ñu mu xamanteel wax leen koy keneen keneen yëg loolu, keneen keneen yëg loolu, ñëppay daw tàbbi sa kaw. Léegi nag man buñ ma envoyé léeg-léeg 500 messages day nekk fii, 500 messages wala ko bitim réew rek laa de, ndax Sénégal moom kenn du ma ci woo fii. Sénégal moom ku ci ñëw rek da nga jël kii. Comme bitim réew ko comme ñoom mënuñoo ñëw, ñoom dañuy yónnee message. Comme ni nga waxee, léeg-léeg gis ko xam ne day yónnee lu ma cinq vocal yoo xam ne doo ko mën a lire sax, ndax day gudd ba nga xam ne comme ni nga waxee da ngay mujj da ngay amasse rek déglu mu ne ma daal fii mujjee mooy nangam laa kii. Nga tonn ko ni ko waa baax na, dinañ ci bàyyi xel. Balaa suba lu ma 200 vocal ñëw ci kawam doo ko gisaat. Léegi man su ma jëlee ay cinq personnes wala loolu gën kaa bari 10 nit rek damay dem ci àll bi. Su ma liggéeyee ba ñëwaat nag dama jëlaat. Léegi nag boo yàkkamtee nag maanaam da ngay yàgg jàpp ni dañ laa bañ a jël wala yu mel noonu.
Mais àll bi xanaa di nga am connexion wala?
Dinaa ko waaye xam nga su may liggéey doo mën a jël téléphone. Dina ko am dina léegi connexion foo am dem am ko, waaye maanaam su ma xasee dem foofu ñi ma xas jël rek laay waxanteel. Ñi ma xas jël pour liggéeyal leen ñooñu moom fu ñu ma woowee dañ ma jot, wala bu ñu jot su ma paree dama leen di woo. Waaye ñi ma jëlagul moom fekk jëlaguma leen pour liggéeyee leen, mënuñoo fexe ba ma waxante ñoom.
Mënoo fexe ba nga waxante
Waaw, loolu la dina demee, waaye nekkul ni ay ñàkk bañ a jël laak wala léegi da ngay gis sax ñu commentaire naan kii moom jël muy génn fenn koo xam ne.
Waaw, man gis naa koy commentaire.
Waaw.
Bind ci naan tàllal na loxo bi at te si la ko.
Moom kay
Ndax moo tax mbiru gratuit bee tax daal.
Ah waaw, nit ñi de moom lépp lu gratuit am moom te nga xam ne la ñuy wax dëgg la foofa. Ndax li may wax itam man képp ku Yàlla dogal ma war laa xoolal moom, boo doon jaay drogue sax naa la wax ne la moom drogue ngay jaay. Ndax xam nga, waaw, xam nga nit ñi dañu am lu ñu umpalee.
Nit ki moom bu tàllalee loxo bi rek wala mu foto ko, dala koy foto envoyé la ko.
Waaw, da koy envoyé ci WhatsApp, bu fekkee ne nekku fi day envoyé ci WhatsApp rek, loxoom lay envoyé ak turu waajur bu jigéen ak turam.
Ak turam.
Loolu lañ soxla wax.
Nga seetal ko gratuit.
Duñ ci fay dara.
Ah, mais léegi bu dee am na ñoo xam ne d'accord nañ seet bi am fay pour ñu noppalu ñoom. Seet bi am fay pour ñeneen ñi bañ leen ko xañ, amul solution bu mën a def nga ne leen kon boobaa seet bi prix bii la. Ñi man loolu nga xam ne ñoom au lieu que jafe jot gi di leen fekk, ñoom bëgg nañ seetlu mais ñu mën a seetlu te am jàmm. Soit li ngay def gratuit ñoom ñu fay ko ñoom.
Am na ñuy fay sax, ndax léeg-léeg nga wax nit doo fay dara, mu ne ma sëñ man loolu mënuma ko man nanga, wala nga xool nit pare sax moom mooy wér fay la. Bari na ñooy xoolal ñoo xam ne dañuy pare sax yónnee la xaalis ne la man li ma def foo xam ne nit mosuma ko wax wala yu mel noonu. Dafa di Yàlla maam rus naa daal di dem ci noonu nangam nangam, te bëgg naa xam naa ne yow ñu seq ñaan sama dina jafe parce que jot la rek nangam nangam. Mais nag man maa bëgg a yombal nit ñi pour ñu xam ne Yàlla am na rek.
Yàlla am na.
Waaw, xam nga nit ñi bu fekk nga yor lu loo xam ne leer na la li nga yor wér na, wér na. Maanaam bul ko jaay.
Bul ko jaay.
Waaw, parce que nit ñi mën nañoo jënd de, mais xam nga li ñuy jënd mooy maanaam lu wér.
Lu wér.
Waaw, mais man nee la man ay oto loolu leen di joxal ma ko ci, pourtant boo seqante ak ñoom su ma leen doon fay yoo xam naa li ma leen fay maam du mat oto.
Du mat oto.
Du mat kër.
Du mat kër.
Waaw, mais dem naa ba ay nit jox ma ci lu ne ci àdduna bi. Te pourtant booy seq ak ñoom.
Non, man li ma ci bañ mooy parfois ki nga xam ne que ak jot rek la yor. Ak jot rek tegu ko fenn fudul sëñ bi li mu wax dëgg la am du dëgg, sëñ bi mën naa mënul. Léegi dem jiitu la ci téléphone bi xatal ki nga xam ne que moom jaral na ko yitteem yépp. Loolu par exemple, loolu bu amee noonu par exemple yitteem yi mu xatal ki nga xam ne que jaral na ko ak ki nga xam ne day gëstu rek. Loolu tax ma daan wax naa est-ce que bu dee nit ki jar na nag moom xam na ne laajoo dara, mais jar na am yoon bu ñuy laaj lu seer pour seet bi moom pour mu am ko tagaaw mën a nekk.
Xëy maanaam jëmm jamono moo àgg fa, ndax li nga wax ni tam day dem ba sax da nga naan def ko sax moo.
Est-ce que jarati na ko? Waaw.
Waaw.
Ndax fi
Ndax day metti lool wax di Yàlla ci maanaam ci ki nga xam ni maanaam moom la nit ñi di woo. Xam nga ne am na ñoo xam ne moom dañuy taxawal rek, dañuy wër rek.
Dañuy wër rek.
Waaw, waaye nag Yàlla def na ni mën na laa génne ci sama téléphone vocal yi bari ñoo xam ne am ñoo xam ne dañuy xolloo toogaat 3 fan wala lu mat 3 weer, 4 weer. Waat la ci beneen numéro.
Waat la ci beneen numéro.
Man su ma xasee gis sa tur waajur jigéen boo toogoon 40 at woo ma téléphone bu ma la waxoon na la ko waxaat. Liñ de woot nit damay envoyé loo xam ne ko sëñ bi yow sax xoolal naa la bu yàgg. Mu naa waaw man kay damaa man ko waaw, waaye ko amul njariñ, bàyyi leen wër gi ngeen di wër, amul benn njariñ. Da ngeen fexee dem fenn fu ngeen yaakaar Yàlla lu ñu fa defal bu nga gisee baax bu gisut ngeen wër feneen, waaye topp chaque jour nga woon nit di ko sonal te man ko yéen da nga yaakaar nit ñoo am jot, ñun amuñ jot boobu.
Wax dëgg Yàlla.
Man heure boo fi woote téléphone ma xoolal, boo tegoon 10 at boo woote waate fii bu ma koy xool di xam ne xoolal la naa la. Waaw, am na ñoo xam ne moom dañuy wër rek.
Mais yoon xam nga tamit et puis daaneelum sëriñ ban njëriñ la ci nekk? Boo ko
Mais loolu sax seen loolu xam nga mel dafa mel ni nit koo xam ne da nga wér di pare di wër ay médecin rek.
Médecin boobu boo xëyee suba mu bindal la garab. Xam nga tey hôpital maa yow bu naan hôpital nga dem ñu bindal la. Bu demoon tey ñu xoolal dañuy bindal garab. Nii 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 yu mel nii bu ñu àndoon dem.
Waaw.
Mooy sa waay dafa feebar, bu ñu yàgg ñu lay xool ne waaw da nga am fatiguement, bindal la garab. Ñu ànd faneen kenn bindal la, kenn bindal la. Loolu da wér.
Doo wér, da ngay sonn.
Foo yaakaar suñu borom daal da nga fay taxaw te si nga ñaan dafa nekk loo xam ni lu ñu topp la. Nit ki mënoo yàqule ci ay ati ati at, xëy benn bis rek bëgg a dem ci nit rek mu defal la nangam. Xëy na dana am sax léeg-léeg mu am, waaye léeg-léeg day am nit ko xam ne dafa am lu koy topp loo xam ni maanaam fokk nga yàgg nit ki. Waaw, nga fee yow bu la joxee dara bu ko jëfandikoo foo toll nga wax ko, boo nee gisoo nga ne gisuma ko, nga ne sëñ bi gisuma dara.
Sëñ bi xam lu muy defaraat.
Waaw, moom mu xool mbir yi fu mu toll, xool boo dee ko xam dara la, moom dana fexe ba moom ala kulli haal moom dana trouvé ni moom lii moom maanaam lii ko dindi. Waaye dem fenn ñu jox la jaay jënd moom fekk muy am ci ñaan rek. Maanaam ngir nit ñi gis seen bopp lu jafe lay doon.
Day jafe.
Waaw, day jafe.
Parce que nit ki bu jàppee ne xaalis lay wut ci client bi, client bi jàpp ne moom tamit day mel ni luy jënd ci sëriñ bi.
Loolu lu yomb la.
Waaw.
Ndax fi ñu toll bu ma neexoon tey heure su ma xëyee ku ma woo man la waaw lii may defar la, nga ne ma ñaata ma nanga laay di jël di jël di jël ba mu neex ma. Di wut samay kii jox leen ko. Mais boo xoolee ñooñu du gis dara parce que xam lu tax. Dafa am ay nit yoo xam dafa am lu nekk ci ñoom, da nga koy dindi ba dafa mel ne nga bëgg na def dara ci ndab. Fekk mu tax.
Déedéet, du jàll.
Maanaam bu ko raxasul doo ci defee dara lu kii. Loolu nag moo tax il faut nga jël temps ci doomu aadama yi, jël ay ñetti nit, ñeenti nit.
Mais yow nan ngay dundee ak ñaankat yi nga xam ne que comme man par exemple léeg-léeg damay gis nit bu ma woo téléphone ne moom dafa joteeg waajuram, soit mu ne waajuram bu jigéen wala waajuram bu góor, maanaam dañoo am problème ba xam ne am nañ problème. Ñoom ñu ngi wut jàmm. Léeg-léeg tamit nga seen waajur bu la woo ne la doomam day dafa mel ne du ko defat dara, talu ko nangam naam te bëgg na seen jàmm ak yu mel noonu. Soit kii tamit woo na la na waajuram daal dafa mel ne soxna si rek la tal, maanaam moom ku doomu nit ki daal maanaam dafa tal soxna si, càggan ci waajur gi, xamul nag dañ koo man boo waxee dañ naan la dug neen. Xeet yooyu yëpp ki nga xam ne ko jubawut ak waajuram ak yu mel noonu nga jël engagement di ko ñaanal, loolu lu ciy feeñ. Parce que parfois tamit dañ lay waxee noo xam day mel ne seen waajur a sikk, yooyu tamit da ci am. Parfois ñoom ñu sikk, waaw.
Daa am lu njëkk loolu. Xam nga dañoo bàyyi loo xam ne si maanaam fekk ñu ngi koy bàyyee rek, àdduna day gën a yàqu. Wax naa ko démb rek ci benn kilifa fi ñëw ñu waxtaan ci wàllum daara yi jigéen ñi. Pour ñu fexe taxawal ay daara jigéen ñu baree bare bare, parce que jigéen ñoo war àdduna bi. Te jigéen ju jàng alxuraan, donte jàngul xam-xam sax, bu jàng bu ko mokkalee, kër gu mu dem même bu daje woon nag nit ku dëng sax.
Te yow da ngay jàngale ci gratuit.
Waaw, non, du gratuit.
Ah, du gratuit.
Waaw, parce que xam nga daara yooyu mënut a nekk gratuit. Daara joo xam ne xale bi maanaam boo ko fekkee day mel ne ku nekk ci école. Day am yaay ju ko yor.
Day am yaay ju ko yor.
Am lépp, maanaam li ñu dépensé par weer rek daanaka ëpp na 800 000 wala 900 000. Waaw.
Day diis.
Kon waaw, kon daara ji fokk ñi fa seen doom nag ñoom dañuy am lu ñuy warloog.
Lu
parce que daal ñu fay jàngal dañu leen fay, jigéen nag ñoo fa nekk, ay jigéen.
Ay jigéen rek.
Waaw.
Image yaa ngi nii sax.
Waaw, léegi nag li ma la bëggoon a dimbale.
Daara ji fan la nekk tamit?
Mu ngi Touba.
Touba.
Waaw, maa ngi ciy sàkku nag ñeneen ñi ñu jàppale ñu ci yeneen i béréb yu ñu commencé, parce que daara jigéen lu ma ñor daal la.
Pour mu mën a Lan moo tax nga taamu def koy jigéen kese?
Waaw, daara jigéen, waaw. Ndax damaa gis ne jamono ji yàqu na, te li ko yàqale mooy jigéen ñi yàqu, jigéen bu yàqu àdduna bi fi yàqu wala.
Ah, léegi daal boo defaree jigéen ñi rek.
Ah.
Jàmmam.
Ah, li ma la xanaa war nga xam nga gis
Jigéen mooy société bi daal.
Ah, jigéen mooy lépp. Da nga gis ni koo xam ne gis ko sax day jafe, waaye bu jigéen bi gis da koy gis.
Da koy bëgg a gis.
Jigéen, waaw, Yàlla xamee maanaam boobu doole. Nit lu mu doon foo mën a àgg ci koo mën a doon ci suñu borom. Am na jigéen yoo xam ne daa àgg ci yow foo xam ne maanaam moom rek moo ko man. Kooku nag bu Yàlla baaxalee, bu la bëggee baaxal, bu la bëggee baaxal, baaxal la.
Waaw, bu bëggee bu la bon day yomb.
Waaw, bu la bëggee bon day yomb. Léegi nag
Waaw, gisoo artistes yi sax lu ci ëpp bu ñuy tëgg fenn fi danaan jigéen du fay. Xam na bu fayul rek góor Yàlla yi moom xëcc leen day yomb.
Waaw, te jigéen ñi bu ñu jàngee rek mu baax. Léegi nag dafa am lu ñu bàyyi mooy dël ni maanaam dël sa njaboot, dël.
Dël.
Dël mooy xam naa boo demee ci dëkk yi fu mel ni ay Kajoor wala yenn yi wala kilifa yi, waaw, dël, waaw, dël mooy lu nga dël dara. Boo yoree njaboot da nga leen di dël. Njaboot kenn ko yor ak neen, soxna, waruwaay, kër.
Kër.
Ak sa njaboot mooy say doom. Kenn la yor ak neen. Boo leen yoree da ngeen def loo xam ni da ngay liggéey loo xam ni ci ñoom. Maanaam fu ñu mën a dem ci àdduna bi, seen xel ak seen xalaat yépp mooy suñu waajur nu ñu ko terale, nu ñu ko jàppale, nu ñu ko nangam, nu ñu ko nangam. Ndax ñoom loolu lu dagal la, parce que loolu maanaam mooy tax ñu am àdduna am àllaaxira. Ndax fi ne ku sa waajur jëppi sa àdduna baax dafay jafe, sa àllaaxira baax dafay jafe.
Dafay jafe.
Léegi nag ñun dañuy gis ko xam ne sax maanaam fu ko neex la amee doom, maanaam bu ko amee tam maam Waaw, léegi nag doom boo ko xasee maanaam boo xasee di yor sa njaboot, mu leer na tey am nga soxna, soxna ba laa nga koy takk rek am na loo war def.
yoonam daal.
Booy seq ak moom itam am na loo war a def.
Bis bu dala diggante itam am loo ko war a defal. Day tax doom bu juddu dana xejj, dina barkeel insha allahu rabbi. Ba ñu topp itam maanaam bu màggee itam du gis lu dul defal ay waajuram. Fu mu ma dem ci àdduna bi moom buy nelaw sax looy nelawaale mooy lu mu am rek. Gis nga ba sax boo xoolee loolu fi waa fii lay dal, waa ay Dakar gi, waaye boo seetloo yeneen ay Bawol ak yooyu noonu, seen doom yi ku ci tukki ku ne balaa mat ñaar at nga gis mu tabaxal waajuram kër, yóbbu ko Màkka, dafa ko nangam nangam. Fii na nga gis ku tukki rek commencé am daal di wut sa appartement fii. Wala nga jënd kër sax di ko nëbb sa waajur. Waaw. Ñëw takk sa jabar beru wala nangam nangam. Li ko waral mooy jamono moo yàqu.
Jamono
Te itam am na ci yenn kii yoo xam ne Europe boo xasee dem ñoom dañuy gëm ne nit ku ne dama am fay toll nga am sa droit bopp.
Sa droit bopp.
Surtout ñu nekk Europe am fay doom, dama leen yërëm, da nga fi gis ku la woo sax ni la dañoo nangu ay njabootam, bari na fa.
Waaw, lu ne.
Da nga fay dóor sa doom rek ñu ñëw jël ko ba doo ko gisati ba faaw.
Doo ko gisati.
Wutu ko yeneen yaay. Léegi nag comme yow jullit nga te yow Yàlla def na ne dafa am loolu suñ borom mooñee fu ñu la mooñee ak fu ñu la foo xam ne fa nga sox koo am lu fa nekk loo xam ne amul ci dëkk tubaab bi, xamuñu ko sax ñoom. Te yow xam nga ko, yow nga fexe def loolu boo foo ma nekk ci àdduna bi nga fexe ba sa njaboot duñu saaw.
Duñu sànku.
Waaye yor njaboot rek di lu neex rek nga nekk ci rek, nekk fu la neex, bis day ñëw bu ñu xëyee màgg rek daa tasaaroo. Léegi nag yow jàmm dootu ci nekk.
Ba yërmande bi ñu war a am ci sa diggante yow sax.
Déedéet, duñ ko am parce que léegi ma jamono bi moo toll foo xam ne kenn mu tëltu kenn. Waajur dañuy wut luñ njaboot gi lekk fu ñu xëyee, njaboot gi tam maanaam bu ñuy xëyee dañuy nekk ci àll bi.
Mais léegi ñi xas am problème ba pare ba nga xam ne que chaque mardi, lundi ñi ngi tribunal, soit ay mirage la wala ay alal la, diw bàyyi nañ fi am ku ci bëgg a laxas jaan, parce que dëkk bi nekk nañ dëkk boo xam ne que tooñuñu, mais bu nit yoree xaalis am lu muy lijjanti, soxla imam am na fu mu ko mën a lijjantee, bu soxla avocat am na fu mu ko mën a lijjantee, bu soxlaa yolaankat am na fu mu ko mën a lijjantee, lu mu soxla rek ci titre boobu mën na koo lijjanti. Ndax lan? Alalu àddina. Ndax nit ñi ku ne ak jikkoom te fu mu dem la ko yóbbu. Waxuma sikk, waxuma nag imaam yi sikk, dama ne man ngaa amub imaam boo doon day nit ki day takki soxna bu dul yoon. Nit ki bu doon te ne day soxla lenn, mën naa am avocat, mën naa amub yolaankat, mën naa amub menuisier, lu mu soxla ci secteur bu mu mën doon rek xaalis mën na tax mu am ko. Léegi dëkk bu mel noonu buñ fa nekkee, léegi lan mooy solution bi ci nit ki régler carrément bu dee am nañ ay problème mu famille, ay miraas ak yu mel noonu, ba dëgg mën a feeñ, njaboot gi nekk ci benn, soit alal bi ku ne jël lim moom, ndax yooyu mën nga ci?
Loolu li ko waral leen rek la mooy dëkk yi da nga ko gis nag, fii la xew daanaka. Fii da nga gis koo xam ne da ngay liggéey ba retraité rek daal di fexe nekk imam. Mosu nga dégg imam bu ñaari imam yi xeex, fii laa ko mos a dégg, ba Dakar gi laa ko mos a dégg imam yi xeex ak.
Imam yi xeex.
Ci biir gis naa fi jumaa joo xam ne yàggul dara, maanaam waa ji dafa kàbbar am ku ko xëcc door ko. Ah, loolu mosu ko dégg moom.
Loolu de moom ci théâtre yi la ñuy foog.
Loolu original fii la xewee, fii ci Dakar gii. Maanaam fii rek la lu xew. Li ko waral mooy ñu bari ñi nekk ay imam wala ñu nekk ay kii jànguñu. Dañuy liggéey ba retraité daal di, waaw, daal di fexe xamante kenn kuy jàngal xam-xam, mu dem tër leen benn laxdari wala benn xës wala benn kii.
Quelque ay bayit daal ñu
Waaw, ñu fexe ba xam dara ci julli rek. Léegi nag xëccoo ay, parce que imaam yi léegi daanaka dañ leen di fay. Ak ay pitam lu ñuy def ci jumaa ji yow lañ koy jox, nangam nangam.
Am moom fa xewal.
Léegi nag xeet yooyu nag moo waral diine dafa doon loo xam ne du ay xalaat.
Du ay xalaat.
Diine lu ñuy jàng la.
Du xel.
Am na ñoo xam ne dañoo juddu di jàng di jàng ba am 40 ans di jàng. Seen àdduna yëpp ko defee ñëpp ñi kat maam dañoo tardé wala nangam nangam. Ñooñu nag bu ñuy miraas la wala ñuy xool loo xam ne lu jëm ci diine, ñu ngi leen war a woo. Waaye fekkee nag dañuy woo ñi nga xam nag maam dañoo retraité nekk ci kii wala imaam yi xeex ci jumaa yi yan nangam nangam, kooku boo leen fayee dara sax maanaam ñu miraasal la.
jox la Mais léegi yow famille yi nga xam ne que am nañ problème yóbbu nag, nga xam ne que du naan est-ce que du neen, parce que man gis naa koo xam ne que benn patron, du ma wax patron de presse daal, lu mag la, mais jëkkër ji def fi bàyyi ko mu jiite lu bëri, mais fu mu naree tal mbir yi rek feebar.
Loolu moom yàqu-yàqu la. Xam nga dafa Sénégal léegi lépp sax ñu ko def. Waaw, da ngay gis sax man ko yónnee ay 200 000 wala ko am na ko fi ndaw si foo xam ne si fee mu ngi woon Europe di yónnee benn waay ay oto. Ba ñu yàgg nañ nag liggéey, amuñu benn problème. Xam naa bi waa ji demee ba àgg fenn fenn moom nag mu ba wóolu ko daal. Ay at lañ liggéey.
Ay at.
Mu yónnee ko conteneur yoo xam ne daanaka wala war naa mat 200 millions. Saa yi ko conteneur dañ ko téye lu mat at, maanaam su wootee ñu naan lii da nga génne na ko maanaam ba jaay ko bu yàgg.
Nekk ci la.
Te ndaw si bu ñu ko xamee itam ñëw na fii lu mat ay ati at itam ñuy yëg di wàcc, ñuy def ay xam nu ñu ko appel xama. Loolu xam lu koy waral, dafay am nit ñoo xam ni dañuy am ginnaaw, dañoo wéeruwaay.
Dana am wéeruwaay.
Waaw, te Sénégal dafa toll foo xam ne léegi lépp fi nekk.
Lépp fi nekk.
Fitis yeeg liggéey bon yëpp fi nekk. Xam nga lañ mën a yàq lañ mën, mais maanaam mu ñu defar.
Mun ñu defar, mun ñu defar.
Moo tax ku fi nekk fi ñu toll nii te Te xaw a tekki tuuti dara ab biir sax biti sax boo yoree ba nga jóg.
Jógal ba Afrique la nekk de, te xeeb sa bopp wala xeeb li nga yor.
Fi lañ toll. Moo tax boo xoolee maam kilifa yi nga gis nii sax nit ñi la yaakaar sax di raam ci ñoom, sukk ci ñoom.
Waaw.
Ñoo ëpp ñëpp ay sëriñ.
Mais yow loolu demee kilifa yooyu moom noo leen jekko, noonu la wóoloo ba yéen di maamu kilifa yu ami taalibe ak lu ne ngay siq ak ñoom ñaan, nga xam ne yaa téye seeni tànk, yaa leen di dugg defal lu ne daal. Ñooñu noonu la doyloo googu.
Déet, loolu moom ñoo xam nga moom nit ñoom xam nga ñoom maanaam Yàlla la ñuy xool ci doomu aadama rek. Man ab taalibe laa ci ñoom. Te itam lu Yàlla xam doy na sax, waaye nag xëy na maanaam sëriñ bi moom maanaam moom sedd loolu. Maa ngi koy sant Yàlla baax nag.
Macha Allah.
Waaw, sama kéemtulaay kàttan, ndax damaa teel a dugg ci ay mbir yoo xam ne du mbiri xale.
Du mbiri xale depuis nga nekk ci daara ji nga
Yàlla ma dimbale loolu. Man ba ma dugg xale wa yaakaar naa booba am nañu sama mag yoo xam ne sax samay nit, samay kilifa yoo xam ne sax wax dëgg Yàlla dañ maanaam lu ne wax nañ ma ko maanaam ngir yaakaar ni dara dama ci topp wala yu mel noonu. Waaw, ñoom nag dofuñu. Kilifa yi ñu xam lañ bu gisee maanaam ñoom ñu ragal yu bari. Ñoom dañoo xam nga nit ki loo xamut doo ko ragal.
Doo ko ragal.
Xam nga tey xale tey ba muy mën tey ji maanaam ku la joxoon tey boo fekkoon jamaa fi muy tax jamaa te xamoo ko da nga yaakaar ni dara.
Waaw, dama koy teg fële moom.
Waaw kay, noonu de waaw.
Ne 40 000 bu teew sax mu gën.
Waaw kay, fekk ne yow ay milliards nga romb tax xamoo ko. Noonu la demee nag, maanaam ñoom kilifa yi xam nañ dëkk bi li fi nekk moo tax. Moo tax ñoom nit ñi sax maanaam ñooy nekk di fooyefal àdduna, waaye ñoom ñu ngi ko yanoo. Ñoom bu leen bopp di metti sax bala ñoo tëdd ci laal dañu xool ba xam lii lu ko waral. Ndax xam nañ Yàlla dafa seet fi ne nit ñi amuñu, dañu am problème boo xam ne xamuñu ko, mooy Yàlla ku mën a seetaan la.
Ku mën a seetaan la.
Ku mën a seetaan doomu aadama yi ñu defante lu ne. Loolu nga fiy dégg.
Billaay.
Te pourtant loolu ko bu ñu ko defee day am nañu gëm ni àdduna bi toll na foo xam ne surtout Sénégal moom mooy dëkk boo xam ne moom ku fi amul yor waaye moom jër nga fi toog sax.
Da ngay sànku ci.
Déet, boo loo fi mën a yor tam di nga ko ñàkk, wala ba yeex sax ba mën a ñàkk, waaye yow ci moom xool fi gis fi ko amul alal yàgg fi kan la, waxuma ci kenn. Fi am alal ñëpp ci bari ñi amal alal bu njëkk ba tuuti tuuti rek, maanaam boo xoolee ay 60 ans, 40 ans, tax nit ki 40 ans ci lay nekk ci digg dooleem.
Jóge nañ fi.
Ku loolu fii la am, waaye bu demee Europe da nga gis ñoom ay alal ay milliards dund ay wax xam li waral fii ne doo fi yàgg mooy mbir yee tax.
Mbir yi la, cat yi, wax yi.
Ay liggéey nga naan mbir yi ay cat.
Afrique la nekk daal. Moo tax di tubaab tubaab lu ba sànku, toog leen foofu di tubaab tubaab lu rek. Tubaab tubaab lu ba sànku. Mais xalwa moom damay dégg ñaan léeg-léeg day am ay mbir yu fay génn. Xalwa booy dugg mosoo faa dajeeg yenn muus yu ñuul fitna yeeg yenn kii yeeg yooyu wala?
Ah sëñ Cheikh, yow yéen laaj ñi moom doy na waar de.
Ah, xalwa amul yooyu?
Waaw, xam nga déedéet, xam nga xalwatu àdduna dafay dox.
Waaw.
Alxuraan mi gis nga ba wàccee léegi yàgg na lool de. Waaye tey jii wax na loo xam tey jii ñu ngi maanaam ñu ngi doog a teg suñu bët, mooy bu ñu demee ba góor du bëgg a nekk góor, jigéen du bëgg a nekk jigéen. Ba mu koy wax booba yaakaar naa boobu gis ko jafe na lool.
Jafe woon na, mais léegi am si na.
Muy nag itam bu ñu demee ba toll foofu nag nee na xam nga boo seetloo ñu ko njëkkoon def góor jigéen rek maam ñu ko njëkkoon def Yàlla dafa wëlbati suuf ci suuf si seen kaw. Yàlla waxaat ni Yàlla bu demee mujj jamono nag day am. Ba pare ñu ko def sax maam ñuy ëpp alal sax maanaam ñi may jaamu.
Tey lii la.
Te mu ne moom du ma leen def dara nag ndax damay leen xaar, xam naa ne léegi rek maam léegi ñu wuy si ma.
Ñu wuy si.
Xoolal léegi ñoom ñu fi nekk.
Ñu ngi sànku ci.
Tubaarkàlla ñoom maanaam ñoo ëpp nit ñi xaalis, ñoo gën a nekk ci nit ñi sax fu baax. Waaye loolu nag noonu la mbir Yàlla di doxee seen nga xalwatu.
Mais kon yéen daan wax ay temps xale naan xalwa léeg-léeg mën ngaa gis lu lay tiital yooyu boo ragale.
Amoon na amoon na Waaw, lu amoon na.
Ah, damay amatul.
Na ba léegi sax am na, waaye dafa am ay soppiku yu ci am. Yoo xam ne mbirum bii la, waaw, waaye naa la ko leer ba nga mën ko xam.
Ay soppiku. Ah waaw, di nga ko leeral, ay code la.
Waaw, dafa mel ni tey jii am na ñoo xam ne
Parce que dama invité benn sëriñ muy wax ne am na kum doon ñaanal xuma ci rab la xuma mu tëdd muus mu ñuul kukk gis ko xuma lu ne daal da koy daj ci ñaan. Moo tax parce que ñi ni laaj yenn prix ñu naan seer na daal laa bëgg a wax pour danse bi nekk ci ñaan.
Ah waaw, non ñaan moom ci mun koo fay. Amul benn nit bu la mën a fay ci ñaan, mënut a nekk. Waaw, man dama def man dama defal nit loo xam ne damay leer ni tey jii bu ma doon fay mënu ma ko fay, waaye man tam damay jël ni Yàlla mi ma ko jox maanaam du sama ngóora wala sama njàmbaar wala moom ma jox ma ba ma mën a defal nit man li gën a nekk li nekk ci man milliard mooy maam nit ki ajoom faju.
Mais kilifa yi nga Mais li ma bëgg a xam mooy yow Kilifa yi nga xam nag am nañu taalibe doon lu mag di la ñaanloo, di la doyloo, di la duggloo xalwa, ñoom par exemple dan maanaam seen xam-xam dafa mënul loolu, wala da nga leen raw ci xam-xam, wala sa sellaay mooy mottali loolu, wala lan mooy waral ñu taamu la ba di la def loolu?
mbégte moo xam ne Yàlla da la ko mën a séddale. Ah waaw, xam nga loolu moom day neex a tontu, maanaam day naqaree tontu lool. Maanaam wax ci loolu day naqaree tontu ndax xam nga kenn ku ne ak martaba ko suñu borom may. Yàlla buy def ci ni dara du tàggu kenn.
Du tàggu kenn.
Waaw, bu la jëlee itam du tàggu kenn. Xam-xam nag dafa nekkul ci ay tur, nekkul ci ay sant, nekkul ci yooyu yépp. Maanaam li Yàlla joxe moom ba léegi mi ngi fi, ku ko soob rek mu jox la ko.
Mu jox la.
Ñoom nag am nañ Bëtub mën a gis, am nañ baatin mën bëtub mën a xam kii mën na leen dara wala mën na leen dara.
Ah, ok.
Waaw, loolu waral nag xëy na ñu lay taamu ci te itam li ñu lay taamoo tam day fekk ni yow da nga koy man.
Da nga koy man.
Waaw.
Te tamit ña ngi ci am ndam liñ ci bëgg.
Ah, loolu koy waxuñu ko moom.
Léegi nag comme kuy ñaanal kilifa yu mag yi nga xam dañuy ami taalibe yu dul jeex ak yooyu, kon kooku sellaay gi macha Allah, yal na Yàlla xeb dolli. Ñu ñëw nag ci beneen mbirum àdduna bi, mooy ñu yor ngan di maamu société yi nag bëgg mu dox, ak ku yor société sax bëgg mu dox bañ a daanu, nan la war a doxale xeet googu yooyu nga samp société bi muy dem ca kaw ba nga xam ne que sawaay yi mooy mag ñi nga xam ne que buñ juddoogul ba léegi ñuy publicité te arrêté wul. Bëgg may tudd tur yi sax, mais mooy loolu pour raw foofu rek di dem rek.
Waaw, loolu moom daanaka mu ngi lay wax léegi daan soriwuñ, maanaam nit moom sa maanaam ni nga toll. Noo toll nag maanaam noonu ngay ñaanloo. Nit ki bu yoree loo xam ne tey jii ñëpp dañ ciy liggéey, surtout Sénégal nga xam ne moom daanaka biti sa boo yoree nit ñaa ngi ñu ngi lay xool di xool nu ñu yàqale nu ñu nangam nangam. Boo xasee yor lu mel noonu ngay am ngay wut wér waaye koo xam ne ku la laal laal kooku. Fi am ñoo xam ne tey jii man bu ma leen wax ne leen tey bu la fanaan ci dëkk bi, duñ fanaan ci dëkk bi.
Génn leen dëkk bi, ñu génn.
Waaw, bu ma leen wax tey bu fanaan ci dëkk bi, bu doon dox sax daan dox génn dëkk bi, tey kilifa la. Waaw, xam nga lu waral mooy xam nañ bu baax daal si seen biir lu ci bari rek. Maanaam boo gisee nit ñi bari def ay xalwatu, xalwatu yi am na ñoo xam ne dañoo def ay 6 mois dem ba di ko def par weer. Parce que si dañoo dem ba toll foo xam ne ci alal wala ci yenn kii yàqu-yàqu, dañuy ragal dara bëtt seen biir.
Seen biir.
Waaye fi ñu toll ku ñu leen cocc leen laal mën naa ko xam. Waaw, maanaam ñi nga xam ne maanaam tey Yàlla def ne
bàyyi na la ñu dénk la seen bopp ak société bi yëpp nga di leen kii.
Képp ku jóg pour def dara wala bis bu ñu war tukki te baaxul, naa la xam bis bi nangam boo ko tukkee nangam da ci xew. Incha Allah rabbi dinaa la xam nangam. Loolu lépp nag maa ngi commencé sax wax yoo xam ne sax man nekku samay wax, mooy di wax luy xaw ak yooyu, Yàlla moo ko moo man ma taxaw place suñu borom, ndax am ñoo xam ne mbirum Yàlla la. Du ma wax nit itam nangam day am wala dama lay ñaanal tey bu gannaaw subaa nga jot ci, wala fekk fukki fan ak nangam wala nangam nangam, ma yow du ma ko def.
Doo def yooyu.
Damay ma daal ku may seqal ku ne dama lay ñaanal, boo gisee baax na, boo gisul baax na, boo gisul nga wax gisoo, boo gisee nga ne gis nga. Lépp lu mu war na naa ko def, te Yàlla muy dimbalee nag dimbali na ba nga xam ne dara jarul wax lu dëgg. Waaw, loolu dépassé naa ko yàgg wax dëgg Yàlla.
Te man maa ngi ay vocal yoo xam ne ñuy sant rek, wax dëgg Yàlla jaara jëflanteeg moom, parce que man damay bëgg parfois nit ñi bu ñuy jëflante ñu bañ a jëppante. Man jiitalu ma sax bég ci force, mais bañ a mer laa jiital ba pare. Bu mer amul nag mbégte am nag day gën a ti neex. Te wax dëgg Yàlla invité naa ko émission, gis naa réaction nit ñi, mu doon lu rafet loo xam ñuy sant ak gërëm, ak ñu xam ne que ñi ngi séq leneen loo xam ne que bég nañ, ak ñoo xam ne que dem na ba tuubal leen ak yooyu. Lu man ndam loolu dama ciy kontaan bu baax a baax. Kon sëñ Ahmadou Lahad Xasida moom numéro baa ngi ci écran bi suba tey ñu koy bind, ma joxaat la ko, bindal 77 464 40 02, 77 464 40 02, beneen 78 330 31 31, 78 330 31 31. Serigne Ahmadou Lahad Xasida nekk ci Nord Foire ci wetu biir restaurant bi, nga fekk ko dir ko soxla lu mu ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara taman na lépp. Sëñ Ahmadou Lahad Xasida, léegi nag doona bëgg nag nga ñëwoon ci njëriñal xasida li tax comme sa identité la xasida. Xanaa yow doo am bis boo xëy jàngoo ko de, sañoo ko de.
Man xasida laa ci moom, man mi wax yow de.
Xasida la ci moom. Dee ma ñaanal de, man moom bëgg naa milliards yu lew te barkeel di jariñu di jariñe daal ci barke xasida yi.
La nga laaj loo xam ne moom du ma ci mën a sori moom. Xasida moom mënu maa wax ni amoon la ma mujjee laaj léegi te àggale moom sax ci xalwatu yi nga xam ne man Xalwa sax dama ciy dugg, xasida laa koy dugg li ci ëpp.
Ci xalwatu. Xasida nga koy dugg.
Waaw, moo tax ma la am ñoo xam ne maanaam ku leen yeewoon ci suuf wax leen xalwatu 3 fan, 2 fan, xalwa gannaaw takkusaan timis nga génn am na.
Am na.
Ñu la amut. Dafa mel ne am ñoo xam ne ku leen yeewoon ni leen léegi nit day waxante nit fii ñu nekk Europe mu ngay gis mu lay gis. Ko xam ne maam ba mu faatu léegi mat na 60 ans ba nga yeekoon ko am na fi ñu toll nii. Daana loolu mënta nekk.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la lépp doxee nag ci mbirum suñu borom.
Kon xalwa bi nit di daal dugg ñaan weer la ak naan 10 fan. Léegi xalwa diggante tàkkusaan ak timis sax mën na am.
Takkusaan timis da nga ci gis lépp loola gis maanaam ci weer ak 15 fan. Waaw, xale yi gën a yàgg sax daanaka léegi 3 fan la doon wala gën ngaa bëri maanaam 4 fan. Te loolu day fekk mu nekk comme li wax ni comme ay maanaam mbooloo mu jaxasoo daal, comme xeetu yoo wax noonu mooy ñoo xam ne dañuy dem miraas affaire bi ñu jaxasoo am ay liggéeyante yu ci xaw. Léegi nag nga bëgg leen a partage, kenn ku ne nga teg ko fa war. Waaw, loolu moom dina jël ay mën naa nekk ay 3 fan.
Léegi nan ngay dundee tamit ñi nga xam ne que bu ngeen waxante xaloo ñu woo la jot la rek wóolootul la, bu la woo sa téléphone wala si mën a jël benn nit mu woo la, bu leen wuyoo téléphone ñu ne ah diw de xal ma la mu la waxoon te dugguma. Tamit am na sëriñ soo xam tamit ñu bàyyi leen xel, ñu bàyyi ko di wax kenn naan ko dama lay duggal xalwa ba pare jékki-jékki jëli garab yónnee ko.
Jékki-jékki tamit ne nit da nga ko yónnee garab ba pare jékki-jékki ne ko dugal naa la xalwa. Sëriñ si bu ñu wax nan moytu di fàtte li ñuy wax di ko bàyyi xel. Bu ko defee nit ki di la xool lii la ma waxoon te waxuma te nit ki bu ngeen xasee wax rek leneen am xel day ñaaw. Ñu bàyyi ko ak sëriñ si tamit bàyyi xonet. Xonet rek jël seen client yu yàgg yi woo leen naan leen war ngaa saraxe nangam ak nangam, loolu yëpp ñu di ko moytu ngir Yàlla. Te nit ki li indi xewal ngi jàpp ko fukki loxo te xam ne que li indi nit ñi boo góorgóorloo mu téye nit ñi, mais boo góorgóorloo mu dem. Nit day farlu ci liggéeyam te bañ ko sàggane. Sëriñ bu dem ci saako yi rek te doon am lenn li rek seetaatal sa bopp te xam ne ni ngay doxale am na lu ci bees lu ci bokkul nga soppi ko egg fa nga demoon. Client yi ngeen am xel bu ñu lay saraxee loolu tamit ne xaar ma jox ko sama yaay bind ko bu baax. Sëriñ bi nag moom du daanu, mën ngaa def ba déwén mu ne la juum nga ci parce que dina jël sarax yi compliquer ko ba doo ko mën a defal sa bopp. Ne ngeen bàyyi xel loolu daal. Ñëwoon ci côté boobu client yi nga xam ne tam buñ la duggloo xalwa woo la jot la rek dootuñu la wóolu.
Waaw, xam nga xalwatu moom dafay loo xam ne si maanaam mbirum ñaan ci moom xam nga li war loolu lépp mooy maanaam bu jaay ak jënd amee rek moo war loolu.
Jaay ak jënd moo ko indi.
Man damaa sequt ak kenn maanaam ku may maanaam ko xam ne dama lijjanti naan li may def ak li mu def man sequma ko kenn.
Macha Allah.
Waaw, sequma ak kenn man li may def ak li mu def. Xam nga lu ma seq ak yow da nga may ñaan loo. Waaw, ndax man jëluma l'engagement néew ma la man damay defal nangam nga gis ko. Da nga maa wax sa soxla may la soxla boobu kat bu ñu defee nangam am nañ ci yaakaar Yàlla mën na ci def tawfeex. Te loolu Yàlla muy def mu ngi defal tawfeex. Waaw, may sant Yàlla bu baax a baax a baax ni fàttaliku ma fu ma yitte ñoree ma jóg te mu jaral ma tëju.
Mu jaral tëju te moo ca
te loolu fa jógut fàttaliku ma ko. Waaye du ma jël kenn engagement nag naa la tey day baax ak gannaaw suba rek nangam nangam wala nangam nangam. Déedéet. Tey bu la neexoon tey foo dem ci àdduna bi Europe foo mën a dem ci àdduna mën naa fa wutal ñu la dalal. Te itam samay client rek nga ngay fekk ñoo xam ne ci ñaan rek laa xamante ak ñoom.
Macha Allah.
Dem naa ba am site bi ma tijjil Amérique te ñooñu ñëpp maanaam bi ñu ko tijji maanaam ci ñaan laa xamante ak ñoom.
Am na ba ñoo xam dem nag ak waa Tektal TV.
Waaw, buy jàllee rek.
Dina dem.
Magal Mbàkke Kajoor yi.
Baye Mass say dem, docteur dem, petit dem, ñu dem yëngal di tourner bitim réew ah.
Waaw.
Dem Amérique, Londres. Ak fan fu ne jeex na kon sa Amadou Lahat Xasida. Ba sa passeport ba primé wul. Jeexul ah. Ok waaw. Docteur sa passeport jeexul, petit sa passeport jeexul, soxna May sa passeport jeexul, kon dañuy ànd ak sëñ Ahmadou Lahat Xasida dem Allemagne, dem fu ne fekki gars yi daal ak Europe ak Canada ak fépp ah.
Incha Allah, incha Allah suñu borom. Léegi nag xalwatu dafa doon loo xam ni ni ko fu ko neex la koy la koy liggéeyee.
defe Parce que man léeg-léeg da ngay dem Ndar, léeg-léeg nga dem Xelkom ak yooyu yëpp looloo mbir yi daal.
Dëkk booy daal moo ko yóbbu. Xelkom lu bari fa laa koy liggéeyee.
Xelkom.
Ndax ah xëy na boo ñaan ci yeneen ñaan.
Yow am na tamit ñuy wax ne parfois bind bëgg faatu ak xalima ak daa xeet googu daal am na ñu ci wax tamit lu ci gën a baax am lu am baax.
Xam nga dafa am loo xam ni xeetu xikma la ak ijaaba.
Ijaaba.
Léegi sax nga bind rek jox ko ni da nga ko jox rek te Yàlla tax, waaye la nga ko defal sax du bokkut ak loolu. Ndax doomu aadama moo gëm bind, moo gëm nga jox ko ay bagages bari.
Ay bagages Mu ñuul ñàng daal.
def yu ne waaw. Waaw, waaye léeg-léeg sax nit day ñëw fii sax wax la loo xam ni maanaam dafa mel ni maanaam koo xam ni da ngaa nekk entrepreneur. Léegi nit ñëw di tabaxloo benn pantre.
Ni mu yombee ci yow.
Waaw, da ngay xam ne lii incha Allah rabbi maanaam lu yomb la. Lii loolu Sëñ Tuubaa wax ni maanaam Sëñ Tuubaa wax ni li may def ci nit ba ñëpp topp ko su ma defoon ci garab it maanaam kenn du fa jóg. Ci garab googu. Loolu day am ci doomu aadama yi ñoo xam ne waaye dama leen la ñi xam loolu ci Yàlla wala Yàlla may nañ ko tuuti duñ taxaw mukk di wax ay amul lu ko jaral. Man Yàlla ay élection yi jàll su ma toppoon loolu mën naa ci jël lu ne. Am na koo xam ne si ba léegi ba fi ñu toll nii ndaw sos ba léegi ba def ma parce que moo nekkoon secrétaire ak ñi ma doon seqal. Waaye kàddu yi ma doon waxante ñoom da koo jaaxal ba mu mus a gis loolu. Man lu ñu ma wax lu ne may la loolu bu ko def. Lu ñu wax may leen loolu, may leen loolu bu ko def. Ba pare may xamal leen itam li tax fu ngeen def fu ngeen dem itam du am. Ndax may leen seen nga bu ngeen fexee ba li ñu fi tey ngeen def ko. Bu bis bi jotee nit ñi leen wotal force. Bu ngeen liggéeyut nag bàyyi ba ñu suba la ñuy wote. Ngeen atum Yàlla moo des nga bëgg a war sëriñ ci jox la ay mayte xaalis ma leen dañu leen nax rek.
Dañ leen nax.
Bu ngeen war a wàcc da ngeen wàcc. Kenn mënut ma leen seen nga ñi maanaam ña xam Yàlla mën a fal nit, fal nit am nañu ko man. Yàlla def nit mu mën a fal nit mën koo folli. Da koy joxe yépp Yàlla da koy joxe. Yàlla kun du joxe kun. Waaw, waaye loolu Yàlla da koy joxe. Waaye ñi ko xam maanaam ñi man loolu xam ko duñ taxaw mukk ci télé wala ñu taxaw fenn naan day damay fal damay folli.
Damay fal damay folli.
Te ñu itam bu ñu ko def itam ci lu leer lañ ko defee parce que duñ fal nit ba pare parce que xam nga tey boo déet mu buloo sax ngay bàkkaar xam nga tey yow su ma la faloon tey ci mbooloo mi.
di ko réccuwaat ndax dina ko xool ba xam
Te yow mbooloo mi leer ni xam naa ne su ma la fay itam yow li mbooloo mi bëgg mënoo ko. Man tooñ naa ñooñu noonu.
Tooñ nga
dafa mel ni kooku bi ñu waxee affaire xaalis boobu noonu rek kii am na ku fi waxoon ay 400 000 ne ko kenn ko naan jox ma samay 400 000.
Waaw waaw.
Alioune Sall am nañu ma ci woon téléphone di ci wax ak man. Bañ gisante dem benn kii loolu sax kenn ko wax ci ay Waaw.
télé. Ay code la waaw. Benn kilifa daal waaw waaw.
Waaw, léegi bi ñu waxtaanee noonu may ne man Maanaam pour fay coow daal, pour fay wax May leen ma coow fay ko du dara, yomb na.
Pour fay coow.
Waaye bala ngaa fay coow, ngay xool coow li ngay fay ba xam dëgg la wala du dëgg.
Wala dëgg.
Bu dee dëgg la, kenn amul, képp koo xam ne nitu suñu borom nga waroo ko fay, ndax boo ko fayee te yow Waaw, yaay tooñ doomu aadama yi.
Yaa ngi tooñ saas.
Bu fekkee dëgg nag, mën nga ko fay, ndax itam doomu aadama bu ñu ko tuumalee lu dëgg, wax dëgg Yàlla, fexe ba loolu de dañ ci daram mooy gën. Waaye man leen man moom fi ni mënu ma ci ñaan fekk dégguma ci leer na ñu ne lii du dëgg. Yàlla seq te boobu pourtant ñoom taxaw nañ pour jox ma xaalis bu bari ñoom itam. Dama tax ma la mbirum ñaan dafa toll foo xam ni maanaam ku doylu rek.
Ak ragal Yàlla.
Waaw, ak xool di ëllëg, ëllëg sëñ bi dafa gaaw de. Adduna bi dafa gaaw.
Mais sa xalwa moom xanaa ku bëgg a dugg moom dina ñaq.
Ah déedéet, xale yi dafa bari façon.
Lu Bëri ah.
Dafa bari, am xale bari na, am na xale yoo xam ne am na ñoo xam ne mënuñ ko mën.
Du xalwa xale la.
Lëgg yi bare bare bari ñëpp mënuñu ko am, ay samsu bilaat ak ay xalawatu ilma laxma, am na ci yu bari yoo xam ne si am na ñëpp par doomu aadama yi par benn.
Léegi doonu nga ñëwal ci kii wàllum làmb nag, di nga ci ñaan làmb moom digg naa dafa risque de.
Du ma ñaan ci Déet, même bu dul loolu sax risque moom.
doon risque. Mais mbirum làmb nag bu bëgg a mucc ci ay cat ak yooyu yàquleeg yàquleeg yu mel noonu, mën nga ci
Am naa ci xarit bu baax, dañu fiy ñëw bu baax a baax a baax, waaye dama dul ñaan ci ngay xeex ak nit ñu dóorante yooyu, loolu lislaam na ko aaye. Loolu dama ci ñaan, waaw, lépp lu lislaam aaye dama ko aaye. Am naa ci xarit nag yoo xam ne damay seq ak ñoom, seq ak ñoom.
Ah Kon sa xarit yooyu doo leen wax ne leen li ngeen nekk mooy loolu?
Ah, loolu sama yoon nekku ci nag. Ni ku ne maanaam suñu mën naa gën sax, Yàlla dafa yéeme de. Waaw, man li ma lislaam sant laay def. Waaw, am naa ci xarit yu baax sax, nit ñu baax lañ ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, waaye wax dëgg Yàlla mbirum nga dóor ci mu daan ak nangam nangam, loolu sama yoon nekku ci moom.
Kon nuyu naa Modou Lo, Balla Gaye 2, Sa Thiès, Siteu, mbër yëpp daal, ku bëgg a lim rek da ngay juum. Yàlla jàppale leen bu baax a baax, aar leen, Bombardier ak ñëpp, incha Allah. Léegi nag football nag da nga ci ñaan.
Waaw, am na ñu ma ci seqal, waaw.
Ñu ngi seexal.
Football du ma ci seqal, waaw.
Football. Baa du nawetaan yi?
Déedéet, du Sénégal. Te itam sax ay benn benn lañ. Te itam li cëpp sax li ma gën a boole ak ñoom mooy seeni waajur.
Seeni waajur.
Waaw, xam nga man damay jàppee nit loo xam ne bu doon ñoom rek la mën naa am sax duñu seq dara, mais am ñoo xam ne si maanaam si seeni yaay.
Seeni waajur daal ngay jaar ak ñoom fu leer ñu xam ne.
Te day am lu koy waral sax. Xam nga surtout Sénégal bu ko football ku ne moom. Moom yaa ngi ci erreur boo xam ne moom boo amul wéeruwaay.
Risque la.
Waaw, doo dem ah.
Kon daal joueurs yi jël nationalité ay France ak yooyu daal moom mooy loolu.
Ah, ñoo ëpp ñu, parce que boo seetloo fii, maanaam Yàlla def ni am na fi ñu bari ñoo xam ne tey maanaam war na leen dégg ci lu sori. Mais seen carrière dafa gaaw a jeex.
Dafa gaaw a jeex.
Te loolu fii la xewee.
Dug neen.
Waaw, loolu ay yàqu-yàqu la yi fi xew léegi nag am ñoo xam ne seen waajur bu fi ñëwee, ma xool gis seen doom ñu def ko loo xam ne nangam te ay waajur lañ. Taw man ci dara dama koy taxaw. Loolu mooy taw seq ak ñoom. Léegi nag su ma defee dara ñu gis ko nag, mooy dem nag bu ma seq ak ñoom. Bu doon tey football football rek la, woo ma naa ma damaa bëgg a dugal ak damaa bëgg a nangam naa su ma naam sax duñu seq foofu, duñu seq.
Du leen seq loolu. Mais football man nga je marque, man nga am nga ko. Di dugali bi.
Loolu xaw ma ko, yooyu duma ko def.
Doo ko def.
Déedéet.
Tëj kaay ba bal du fa dugg, mën nga ko.
Yooyu duma ko def.
Léegi Sadio Mané jël na benn ballon d'or, mën nga assurer beneen day ñëw wala mu jotaat?
Yoo xanaa dëgg la, man du ma assuré ay verre.
Ah, doo assurer ay kii.
Du ma assuré dara. Xam nga li may def mooy ñaanal nit ki mu mucc.
Mu mucc.
Waaw, loolu la mën naa ko ñaanal nit ki mucc ak ubbi ko.
Ak ubbi.
Ak yàq-yàqu bi nekk ci moom ma dindi ko ci
Mais léegi footballeur bu aayul nii moom day métier wu football, mais xam na ne moom dese naa taq dese naa taqe.
Kooku
Nga koy ñaanal nii day fe.
Kooku kenn ko ñaanal, day bàyyi rek.
Déet, mooy footballeur jéngu maa ni daal la bëgg wax quoi.
Waaw, day bàyyi, nit ki la mënul doon da ngay bàyyi.
Non, comprendre mën na ci dara, mais xam na ne aayaay gi des na. Mais jéngu maan bi mooy jéngu bi mooy motal li ci des. Kooku boo koy ñaanal day am xatar ci terrain wala?
Déedéet, man ñaan yéen mu ci ñaan sëñ bi.
Doj ñaan.
Déedéet, déedéet.
Léegi boxe nag?
Du ma ci ñaan, waaw.
Dóor mu daal du jiite Omar Diatta, ah, xeex xeex daal soo yoon nekkul.
Lépp lu ñu nekkut amu ci yàq, amu ci defar.
Amoo ci defar.
Waaw, loolu sëñ Saliou waxoon ci laa nekk, waaw.
Jërëjëf sëñ Amadou Lahad, kon xasida nee na.
Même wàllum faj yi itam noonu la demee. Faj Du ma ko Déedéet, du ma ko faj.
Wàllum faj. Hémorroïde da nga koy faj?
Am na jamono Am na jamono danaa ko faj.
Siti da nga koy faj? Da nga faj, lu tax nga bàyyi ko?
Dama amatul jër gi moo tax sëñ bi hémorroïde ba koy faj, sëñ bi kër day fees dell ak ndoxum si teg yooyu.
Hémorroïde rek si teg li may réglé.
Waaw, yu bari dama ko daa faj, muy yëpp dama ko bàyyi.
Jabet nag?
Yëpp bàyyi naa ko, dama ko faj. Jabet te jabet bu ma daa faj sax dama daa liggéey ak ay hôpital. Hôpital yi dama daa liggéey ñu, maanaam yow fa ngay njëkk ba pare. Bañ a xool sa tolluwaay su ko xool toll lépp ba pare nga doog a ñëw nag man ma def samay traitement, mais yëpp bàyyi naa ko.
Ah bon?
Waaye li des daal moom mooy am na hôpital yu may liggéey nag yoo xam ne ma tudd seen tur, yoo xam ne ci wàllum rab. Parce que léeg-léegi ñuy faj ay dof lañ, mais dañ fay yoo indi ay nit. Ma dem pour ma dem xool ba xam ndax nangal wala nangal bu ko defee.
Boobaa ku lay fay moom?
Ah waaw, xam nga yooyu ay kii la rek. Waaw, ay kii la, waaw, doo mën a Ay code la, waaw, ay code la, waaw.
Ay code la, waaw. Ah waaw, damay xool ba xam tamit bëgguma
Man na sëñ bi ay affaire fay nag, sëñ bi sonalu ma nag.
Affaire xaalis yooyu moom ay deuxième la.
xaalis sonalu ma, Waaw.
Sur ku suuro neex a bokkal.
Waaw, Yàlla def ni affaire xaalis moom.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla may sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, fi nga jaar nag mooy dawal ñoom ran sax yooyu noonu mucc ci lee Tektal TV mucc ci lee ah.
Waaw, lépp dina ñëw incha
Dina baax incha allah. Jërëjëf sëñ Ahmadou Lahad Xasida. Kon nag léegi ñu ñëw nag beneen boo xam nag moom il faut ñu dugg ci nag, comme ci faj bi la bokk, muy ngóora. Góor bu gaaw a yegg, ku mënul dara, ku nekk mag, koo xam ne que lim yor du dëgër, ku wóolul boppam daal ci wàllum sëy.
Waaw, loolu moom daanaka mën naa sax day Day feebar boo xam ne daanaka mën naa la dafa lawal lawal law ba boo wàññee 100 góor sax maanaam 10 ngay génne yu ko amut, ñeent ñëpp am nañ ko.
xalaat lépp sax.
Loolu li ko toll mooy jamono bi dafa toll jamono yi dañoo toll ci jamono rawaxaan.
Rawaxaan.
Waaw, te jigéen ñi maanaam moo tax li ma la wax léegi, daara jigéen ñi dañ ko war a wut.
Daara jigéen ñi.
Jigéen ñëpp am far rab.
Jigéen ñëpp am far rab.
Te far rab képp ko am koy sëy ak moom, doo sëy lu mat 15 at yoo xam ne maam tëlewu. Xam nga nag tële maam du ñàkk mën a sëy rek. Tële mënut a weesu maanaam ay boo sëy sa soxna benn yoon sax maanaam mel ni ko sëy 100 yoon. Wala mën nga tëdd ak moom ma 3 fan ba 4 fan sax doo ko soxla. Da ngay mën ko tëdd ak góor. Loolu lépp rawaxaan moo koy def parce que ñoom dañuy fiire ak moom. Te fi ne boo seetloo jigéen ñi ñëpp dañuy sàgganu, jànguñu, xamuñu sax muslaay, xamuñu, amuñu dara, dara leen lu leen mën a protéger ci loolu. Te dëkk yi dëkk ndox la. Ndar.
Ndar.
Ak fii.
Nga waxatal Ndar daal nga ne xéwal nga fa mu Ndar moom fonk nga ko lool.
Ndar yi rek waxoon ko fa defaroo.
Waaw.
Doo yàqoo, ko fa yàqoo tam kenn mënu laa defar. Dëkk la boo xam ne lu ëpp ci Sénégal lu nit di wut, boo fa jaar doo ko am.
Boo fa jaar
même liggéey sax ñu liggéey doomu aadama yi. Fii sax lu ñu mën a liggéey. Boo amee xam-xam bu Yàlla di joxe ci côté boobu, boo demee ci bël ba mooy fa géej gi daje ak ndox mi. Ak géej gi ak dex gi, waaw. Ñoom ñaar ana fu ñuy defante nii di fóonante nii.
Waaw, foofu ngay dem di wetti jërëjëf.
Foofu lu ñu leen liggéey bu ñu mën a liggéey nii mën nga ko dindi ci kàttanu.
Mais li ni nga taggee Ndar ni baaxaayu Ndar nag, bu ko apprenti yi yenn yi basé woo rek ne Ndar nii la am importance rek yokk paas yi ba doo lor nit ñi.
Ah, bu nga yokkee dem jar na ko Ndar, sëñ bi ko xam la fa nekk noonu Ndar borom paas yi maanaam million dafa dem jar na ko boo xamal la fa nekk, waaye loolu nekk ku fa dem maanaam man ko jël. Gis nga génn kilifa koy dégg Tuuba koy dégg ci Sénégal gi te maanaam jaarul Ndar.
Déedéet. Ku ne daal day dem Ndar.
Wax ma kenn koo mës a koo dégg Sénégal gi tey nga xam tey bu ñuy wax lislaam ci moom lañ koy xoolee te maam jaarul Ndar.
Kon daal li ma Ndar kan nga doon tagg, Ndar ak xel
ko Ndar, Ndar laa tagg rek. Ndar ak xel ko, waaye bu dee wàllum di damay leen Dakar ak Ndar ak Mbuur dañoo bari ay rab.
Dañoo bari ay rab.
Dëkku rab la daan mën naa la. Parce que dëkku ndox la, rab yi dañ fee bari lool lool ba nga xam ne maanaam mën naa la rab yi maanaam mën nañ nit ñi 10.
Mën nañ ñi 10.
Waaw.
La ilaha illallah.
Loolu nag te fii nit ñi daanaka maanaam la dañuy tës, dañuy wër rek.
Dañuy wër rek.
Kenn amu ci muslaay, kenn amu ci wéeruwaay.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Lahad Xasida, ñu ñëwaat tamit ci beneen mbir nag. Ku bëgg kaaraange bu wóor nag, blindé boo xam ku la dóor day mel ne balu teng si la laal, mu ñëwaat.
Loolu li ma la wax ne wéeruwaay rek, nit moom sëñ bi booy dund, da ngay wut wéeruwaay. Booy dund te doon nit diine, da ngay dem foo xam ne xam nga ni kat lu mu bari maanaam xam nga ni kii kat am na ci Yàlla ab cër lu ndaw ndaw. Nga dénk ko sa bopp ginnaaw suñ borom. Dénk sa bopp nag, loolu nit ñu bari dañuy jàpp ni ay affaire bokkaal la, xeeti mën na. Waaye tey Yàlla mosu wàcc àdduna mukk ni ma Yàlla. Ko xam Yàlla ku ne ko la ko xamal, doomu aadama la ko Alxuraan ci ku mu wàcc, booy am alal fu muy jaar.
xamal. Doomu aadama la ko xamal.
Ah, lépp luy ñëw ci nit rek, Yàlla bu lay dimbali itam ci nii la ko jaarale. Ndimbal mu am na ci maanaam Yàlla ci doomu aadama la ko jaarale. Loolu foofu la ñuy waxee rek. Moo tax daanaka boo xoolee ñi am kilifa, maanaam ñooy ëpp doole ñi amul kilifa. Ñi am kilifa fu ñu mën a dem ci àdduna ba àndee comme kilifa, comme kilifa day xool rek.
Waaw, mooy li naan ku lu rus nga ànd ku ne rus rek.
Waaw. Waaw. Comme kilifa moom, maanaam comme lu yor waaye da nga yóbbu bu baax.
Ngelaw li bu ñëwee fekk la fa yóbbaale la, ku ñu ku la ëpp doole ñëw dal sa kaw ku la.
Fi ne nii am na ñoo xam ne seen njaboot buñ tukki woon Canada sax, buñ tëddee ñoom, buñ tëddee dañuy nelaw. Xam nañ ni fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, danañu tekki, danañ am jàmm, te ku leen laal ku ne laal laalal.
Li ñëwoon ma foofu nag, ñi nekk ay Canada, Amérique, ay am problème mu kayit, nga xam ne que am na ñoo xam ne dañ leen war a juger, soit indi leen, am na ñooñu dañ leen takkali lam pour fu nekk, ñoo xam ne fii la nekk, ñenn ñi dañuy daw ci dëkk bi dem ci beneen dëkk, ñu di leen indi li problème, ñii am problème, nga xam ne que wàllum liggéey nii normal mënuñu ko def ndax ay kayit. Problème mu kayit ñi nekk bitim réew, nga xam ne que dañ bëgg Tektal TV trop, seetaan nan ku ne, dem nan fu ne ndax am yaakaar. Ñooñu loo leen mënal wàllum kayit?
Waaw, mbirum kayit moom day loo xam ne lu jafee liggéey la. Xam nga tubaab bi amuñu tur. Ñoom ci xam si biddiw rek ngay liggéeyee ci ñoom. Te kayit du jaar ci benn loxo. Loxo yu bari lay jaar. Moo tax koo gis mooy assuré naa la tey suba naa nga moo tax ma la yooyu dañ ko war a bàyyi. Ñaan ci kayit moo am nag am na.
Ñaan ci kayit moo am am na daal.
Am na yu bari yu nit ñi wax yoo xam ne du amul. Loolu day sonal, day tax nit ñi gën a daw mbirum ñaan di jàpp ni amul yu mel noonu. Ay xaatimu Suleymaan ak ay jaaro bu ko takk milliard ak nangam nangam ak Suleymaan ab yonent la woon, loo xam ne bu ko takkee yilif mbooloo mi, yilif jaww ji, yilif nangam yu lépp. Yow boo ko amee kay, boo ko takkee xanaa ko war ngaa yilif lépp. Am na nag, am na yoo am nag, am na yoo xam ne sax Am na pouvoir boo xam ne ko yor sax dañuy wax ni kii xanaa du nit wala nangam nangam, lu ne am na. Waaye maanaam nañuy waxee li nga xam ne moo am, ñu waxee ko maanaam ni mu amee. Seen këyit mën nañ ci ñaanal nit ki ba Yàlla def ko ci tawfeex, waaye dafa nekk loo xam ne maanaam lu ñu topp la.
Lu ñu topp la.
Waaw, maanaam mbirum biddiw la, parce que léeg-léeg nit ki sax maanaam yàqu-yàqu bi am ci këyit yi, am ci wàllum këyit yi, maanaam am na ñoo xam ne fu mu dem, fu mu nekk bu liggéeyee fenn sax dañ koy bañ.
Dañ koy bañ.
Day gis soo xam ne fu mu dem rek, fu mu dem day am ñoo xam ne duñ ko bëgg. Maanaam ñi ko war a amal njariñ duñ ko bëgg. Loolu fekk na lu mu yóbbaale foofu la, yàqu-yàqu mu yóbbaale foofu wala mu ànd ak rab bu koy yàq, luy mel noonu. Am ñoo xam ne tey jii luñ laal loolu mu ubbeeku. Loolu laal rek suñu borom def ci tawfeex.
Def ci barke.
Waaw, léegi nag bu dee mbirum kayit nag noonu ngay def, da ngay def nit ki loo xam ne tam bu laalee dara wala bu demee joxante ñu loxo wala nangam, suñu borom mën na ko jëwal tawfeex. Waaye taxut mu nekk loo xam ne mën naa la fii ak nangam da nga ci jot wala nangam nangam. Waaw.
Mais wàllum kii yaa ngi ci am ndam bu baax a baax daal.
Boo neex ma yow koy xam nga li fi dégg. Ma yaa waaye mën naa laa gënal.
Non, non, man kay dégg naa, dégg naa.
Loolu xam nga ndam moom suñu borom ñu ko defal baax, waaye du tax nag maanaam ñu taxaw place am moom. Moom fu ñu toll nag dañ koy bàyyi li moom.
Dina bàyyi ko li moom. Waaw. Jërëjëf sëñ Ahmadou Lahad Xasida. Léegi nag damay ñëw ci ñekk bitim réew nag, naan euro million ak ñi yëngatu ci carte gi yu mel noonu, bëgg ci gagné, ak ñi nga xam ne que dañ naan bu Real dóoree ñu am kii ak na xeet googu daal wàllum carte. Te man nag nee naa leen mësuguma ci gis ku ma convaincre ci wàllum carte gi. Gisuguma ci benn sëriñ. Am na sëriñ soos dañ naan duñ ci laal. Te gars yi tamit wax dëgg Yàlla, léeg-léeg dañuy bëgg sëriñ bu def ba pare gis sëriñ bi bu ko defee ñu bari dañ naan tem waaja war leen. Gars yi tamit dañ naan sëriñ bi bu ma joxee sama xaalis tamit est-ce que wóor na? Bu ne di ci doon risque, sëriñ bi tamit ne la sarax yi lii moo tax wàllu carte gi euro million ñu bari jaaxal na leen. Boobu loo ci mën ñu yëngatu ci millions yi?
Ah, dañoo bañ a tooñ de, waaye laaj nga ma loo xam ne xanaa kan fi ñu mujjee rek wax naa la ci dara ni am na koo xam ne si man ci maa ko tëbal daal. Yàlla dogal na mos na ma woo na ma téléphone bi wax ma ko ni ma dama koy génneel juróom-ñaari numéro. Loolu lee xam ñaata milliards la xam bu ko gañee. Mu ne ko man loolu duma ci liggéey.
Nga ci liggéey.
Waaw, duma liggéey ci ay carte ak yooyu noonu. Léegi nag ginnaaw bi mu am ku mu woo. Ki mu woo koo xam la. Yow mi koo xam la. Waaw, bu ko wooyee koo laaj ko xaalis bu xaw a bari sax di ay millions. Mu jox ko ko. Ba tey ji may waxee ni ba léegi ni maa fay ko.
Fayagut ko.
Te boo xam naa ko ne ko képp ku la wax ne mën na koo def. Ah, ku dul ay jalang ak ay yenn yi mën na ko wax dëgg. Te ba ma te def na ko lu yàgg waxuma ko sax, waaye ba nee ba affaire bi jaxasoo na moom toog ma 3 mois waaj naa ko damay topp biddiw bi rek, damay def nangam nangam, damay def ma xam ne lii mënta nekk nag. Mu doon ma ko wax. Man ko man wax naa leen ne la maanaam loolu bu ci dugg, parce que boo képp ko la wax ne la maanaam da koy def, xam nga dam la yow loo xam ne tey boo ko defee tey jii bu sottee nekk ay milliards, te yow nga ne yow maanaam mën nga ko kay, ko kay léegi maanaam bu la jox dara léegi def ko bu sottee mu jox la ci milliards yi.
Mais gars yi dañuy war tamit waaw.
De loolu mun cee war ndax xam nga
Non, man moom damay wax loolu leer moom, man su guma cee gis.
Loolu daa bari.
Maanaam boobu moom euro million beeg yokku awra moom mosuguma cee gis ku ma ci convaincre ba ma teg bët boobu moom.
Yooyu sax baaxul, ay yokk awra yi sax am na moom du dara, am na yu bari yoo xam ne yomb la lu dara, ay mbirum xam-xam yu ñuul la rek. Yoo xam ne maanaam am na yu bari yu xew yoo xam ni wala ngay def dara ni du ko gis, ay gis ay jaan ay nangam, am na yu bari yoo xam ni moom ñaan bokku dara. Bari na lu nit ñi di teg seen bët ni jàpp ni dara la te dara. Ak seet, surtout seet fi ñu bari jàpp nañu seet ak ñaan. Ñu mën a seet te du mën a ñaan. Man mi xam ne am na ñu bari ñoo xam ne dara ñëw ci man di ma maanaam pour jënd ci man seet.
Di jënd ci yow seet.
Ba ma nekk xel ko ñu bari te am na ñoo xam ne gis naa leen sax maanaam ñuy génn ci sa site bi ñoo xam ne si. Xëy na nag mën naa am na leen lu làmb parce que Yàlla moom mooy maye lu ko neex. Waaye Sénégal ak àdduna bi ñoo toll foo xam ne jàpp nañu ku mënta seet rek maanaam mënoo ñaan.
Mënoo ñaan.
Bari nañu bari yu nit ñi di teg seen kanam ak ay def ay génne ay jaan wala nga def benn affaire wala nangam nangam, loolu dara. Loolu mooy karaamatu xëy na loolu amul benn njëriñ, loolu dañ koy jàng rek.
Déggoo li ma wax, ma ne man sëriñ buy laalale asamaan si ak suuf si soxaluma. Sëriñ bu ne Barça ak Real dañuy daje, Barça day gagné wala Real day gagné wala Modou Lo day daan wala nangam ak yooyu mu am, man faj benn nit bu am jàngoro mu wér moo ma ko gënal.
Xam naa daal
faj soxlay nit moo ma ko gënal. Ay miracle yooyu moom ay deuxième la.
Engagement yi bari fi ni jëloon yoo xam ne si ay kilifa mag jëlee fi engagement wax fi diw day falo wala day nangam nangam ci télé yi, gis nga ne fa mujj daa am loo xam ne kenn du fa taxaw. Suñu borom dafa am côté boo xam ne si mayu fa kenn taxaw fa. Wala boog ñu ngi ko may boog ñooy duñ taxaw mukk di maanaam di ci wax.
Di ci wax.
Waaw, ñaan nag moo amul lu waay bëgg ci àdduna mën na ko, ndax parce que gis nga li fi xew lépp, da ngay gis ko xam ne si day def lu ko neex. Du mujj fenn. Gis ko xam ne yoon ni lu ko neex jël këri jàmbur def lu ne. Lu nga fi gis ni def ko jaay këri jàmbur ak lu ne te mujj fenn, parce que ñaan moom moo doon loo xam ne amul ko ma remplacer ci àdduna, parce que même sax am na ci ñoo xam ne sax dañuy mën ngaa boole nit sax ak rawaxaan. Fu mu jëm ànd ak moom, même bu doon bu ñu ko gisee sax maanaam rawaxaan bi moom maanaam mooy waxloo ki ko gisee. Lu ne am na ci, lu ne am na ci maanaam ci mbirum ñaan, waaye Waaw, do pour damay bàyyi ko nit ñi rek, maanaam tolluwaay bi ñu toll nii jamono bii Koo mën a doon, foo mën a bokk, boo amul wéeruwaay doo fi yàgg.
Afrique la nekk.
Wa ilaa boog maanaam loo yor dana dem.
Dina dem.
Waaw, loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel moom. Ndax man li may gis ci Sénégal gii ak sëñ bi nit ñi ni soxorantee, waxuma dara, maanaam li gën a yéeme sax mooy yow ñi la gën a jege sax maanaam ñoo lay def loolu.
Ñoo lay def leen.
Waaw, yow fa nga dëkk gën lay jege maanaam ñooy xool ñoom lépp lu yàqu rek maanaam wala ñu jël kenn sax ku la jege ni jox ko dara sax maanaam ngir la ñu war a jaare ci moom maanaam ñoo ci woo. Te fi ne fétiche yeeg yàqkat yëpp léegi ñu ci dëkk bi, te loolu itam nguur yi war nañ cee taxaw parce que waruñu woon a bàyyi nit ñi. Xam nga Sénégal li ko yàq mi amul kubéer. Dëkk boo xam ne fu waay neex jóge dugg. Ah, loolu neex nga boo ñëwee loo neex ni da nga koy liggéey. War nañ fi mën a aaye loolu. Maanaam ku xam ne day jël ay bay yu ñuul di ko rey wala def nangam nang di génn tel di génn di ko def lu ko neex, loolu duñ ko war a aaye ci dëkk bi, parce que dëkk bi du dëkk boo xam ni maanaam lu waay neex def. Yooyu dañ ko fa war a aaye ak di génne lépp loo xam ne lu araam la rek, maanaam yu jëm ci côté boobu, surtout wàllum fétiche nga loolu dëkk bu mu dugg rek bu yàggee xam lu fay jur, lu fay indi balaa. Parce que Yàlla buy mbugal xamul nangam nangam, dafa mel ni day wax ni ki misaale nee nañ dafa mel ni ay sànq lañ sam la junni sànq lañ bu la samoon fii. Benn matt la ci yow nii ngay def rek.
Rey leen seen yoon.
Waaw. Yàlla noonu lañ mbugal. Moo tax mag ñi buñ doon ñaan dañuy ñaan dëkk bi mucc, parce que xam nañ Yàlla bu baax a baax ne bis buñ mbugal tey seen yi ñu bàyyi ci dëkk bi nii fétiche yeeg lu waay neex def war na ci jóg.
War na ci jóg.
Waaw, kuy ñaan nga ku mën a ñaan nga ñaan ci Alxuraan. Te booy ñaan tam maanaam ngay wax nit ñi li nga xam ne si loolu Yàlla santaane, loo xam ne lépp Yàlla nekku ca, nga xamal nit ki ni ko lii Yàlla nekku ci. Képp ku dongoo waajuram nag, man moom bu dee maanaam dongoo say waajur ak xeex ak ñoom ak wala ngay beroog nangam nangam, jël nga fi ñëw moom.
Jël nga fi ñëw.
Waaw, fii wutoo fi dara.
Wutoo fi dara, libéré nga ko. Wala bu ñëwee nga defar leen daal ñu jubóo.
Wala bu fekkee ne, waaw, xanaa bu fekkee ne dafa ñëw maanaam pour bëgg a jubóog ñoom.
Pour bëgg a
mën naa ne jubóo la buñ jubóo ci incha Allah, te itam naa ko jàppale. Waaye ku ma xam ne moom yow say waajur tegu leen fenn, maanaam da nga nekk ci sa bopp rek, fi wutoo fi dara, mën ngaa xool ñeneen ñi.
Yow naankatub sàngara ak tuxkatub yàmba bu bëgg a bàyyi ak kuy gens bëgg a bàyyi, wala koo xam bëggut a bàyyi ay waajuram a bëgg mu bàyyi, wala koo xam nag dafa topp ñu bon ay waajuram bëgg ñooñu mu bon ñooñu mu topp mu bàyyi leen te mu dëgër bopp, loolu mën nga ci dara?
Waaw, incha Allah rek. Ku ko jàmm rek bu ñëwee bu ñu ko xoolee rek lu ci war rek dañ ko def soobee suñu borom.
Bu dee kii naan sàngara ak tux yàmba yeeg yooyu nag, kooku moom bëggul bàyyi, waajur yi ñoo bëgg mu bàyyi, foo koy jaarale?
Loolu lu jafe la nag. Waaw, buñ ko ne ci man daal bu ma xool ko pare, ndax loo gis ci ne de am na ñoo xam ne si dañuy def lu ne te rab mën ko def loo. Seytaane mën ko def loo, du nekk seen. Am ñoo xam dañuy liggéey ngir xam ne bu ñu liggéey ba ñu liggéey nag dañ koy def fa tooy. Léegi foofu heure bu taat robinet wala heure bu tooyee rek, kooku day jóg dem sàcc ji. Wala heure bu tooyee rek mu dem jóg da dem naana ji. Yooyu yëpp loolu bu ñëwee ba ñu xool ko ba pare lu ñu ci doon rek loo xam ne mën nañ ko topp rek su Yàlla dañ ko topp. Waaye nag ku ci am xale bu xam ne maam aggul fenn, 6 at wala mu commencé jàng, fexe ba muy jàng xasida.
Muy jàng xasida.
Du naan sàngara insha Allah rabbi bu soobee suñu borom. Du def lenn loo xam ne dëppoo du ko def. Xasida moom fexe ba koy jàng. Am na xasida yoo xam ne ma ne ko lu mel ne waxaani.
Waxaani.
Waxaani xafisu xaa, waaw. Maa ni ko waaw. Wala Waaw, wala muy jàng toxfatu.
Muy jàng boobu ak ban? Tuhfatul Mutadarrin.
Waaw. Wala muy jàng sani ilaay, xam nga gàtt na. Waaw.
Bu ko jàng rek.
Waaw, moom juróom bay dong la. Bu heure buy xëyee rek, même buy jàng sax buy xëyee di ko jàng.
Yooyu day defar nit daal.
Day dem ba sax yow maanaam moom waxuma la maanaam mu rus si ay waajuram. Moom day rus boppam, boppam lay rus boppam. Day dem ba sax buy tëdd sax dana rus a sol yenn yére yi pour tëdd. Defar moom li ci gën a gaaw mooy xasida. Waaw, loo xam ne ndey ak baay mën ko ci. Demal Tuubaa da nga gis lu mat 1000 xale yoo xam ne sëñ bi sa yére yi sol sax yow yow ko sol. Gën di yére sëñ bi ba pare bu la weqal bal sax bu ñëwee def may ko mu jàll.
Moytu ko.
Nga yaakaar ne ci seen waajur la. Te xasida moom moo koy def. Day loo xam ne lu gaaw a gaaw a gaaw ci loolu. Sindi itam di ko jàng baax na. Waaw, surtout ay noon. Moom feeg yaa ngi koy jàng moom sa noon yëpp Dañ la koy woon sax.
sa noon dañuy fàtte ji daal.
Ñëpp ba pare ñoom Ba pare dañu ko bëgg la, xam nga li ci yéeme mooy loolu.
nga xàmmee leen pare du mën ci yow dara. Ah, noon bi mooy soppeeku bëgg la.
Waaw, waaye bala lu am nag di nga dem moom ba xam ko yow.
Ah, di nga xam ne léegi bëgg na la.
Waaw, te maam
noonu bu la bëgg tamit parfois day niroog pexe de.
Déedéet, maanaam xam nga fi may waxee mooy daa am lu jiitu la ma ne la dalay woon say noon ba pare. Def la ñu xam nga buñ lay bëgg kay maam du mu laa bëgg kay moom mooy ko xam ne léegi da nga soppi ko léegi di dañ na noon gi dañ na. Waaw, moom boo koy jàng loolu la lay defal.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Lahad Xasida, li nga wax ci noonu am na solo bu baax. Nit ku ne Yàlla na mais léeg-léeg nag ak jot la de. Gis nga ñi liggéeyul amuñu lu liggéey ba pare am jot. Nee naa leen nañuy werante ci Barça ak Real ak yooyu pour mottali kooku, sinon rek ci nit ñi ngay nekk. Te Yàlla du reyal kenn am noonam. Yàlla mu du lu ko neex rek, lu la neex rek mu def ko wala lu bëggul rek du fi amee. Non, non, Yàlla du doxee noonu. Yàlla noppi na, nit ki defal li la war rek te bàyyi sa bopp Yàlla. Li mu wax nag sànq ci biir émission bi ne gis fi ku yor lu ne gàññ nekk mag nekk fi yombul. Noonu nag laay waxee ñii di tux ak yooyu pour bëgg guerrier, affaire de guerrier.
Guerrier yu bari yi nga doon dégg it jóge nañ fi. Bàyyi leen xel bu baax guerrier yi. Baatu guerrier nga amul solo, di dawalu moto yëkkati déranger nit ñi, nga xam koo romb mi ngi xalaat foo war a daanu. Boo daanoo kenn du wax massa sax, ndokk rek ngay dégg. Nit day gëm Yàlla ba pare teey dal te bañ a dugg ci yoo xam ne ay tooxi doon la. Di tox ngir ku la fan yu amul njëriñ. Cigarette 4 dërëm la jar, xawma 5, seerul, kenn du la ci fan. Yàmbaal ku koy jaay day làqatu, ku koy tox day làqatu, ku koy jëndi day làqatu, kon amul njëriñ. Loolu du affaire de guerrier. Nan moytu affaire du fitna daal, yooyu amul solo. Lépp solo mooy nit di la jaay baax nga ne ko doo ma gën a gore, doo ma gën a baax. Foofu la àdduna bi nekk léegi. Sëñ Amadou Lahad Xasida, bayra bu saf sàpp nag, ku ko bëgg nga xam ne ko buy ñëw dinaan mi ngi ñëw, bu agsee dinaan may leen ko mu toog, lu muy jaay day jar. Bayra bu saf sàpp daal neex nit ñi te du soof kenn.
Waaw, bayra moom day loo xam ni daanaka mu gën a yomb ci lu maanaam ci wàllum lasraar. Bayra boo seetloo moom, boo laaj ci ñi nga xamante ci sëriñ yëpp dañuy wax loolu. Bayra moo gën a yomb, waaye bayra daa am lu ko jiitu. Maanaam kaaraange moo gën bayre. Boo amee bayre amoo kaaraange, am na ñoo xam nga yow yor dara pare am bayre, loolu baaxul. Foo jaar ñu naan diw jaar na fi yor dara nangam nangam.
Xeex bu kii ñu tudd ko ci.
Waaw, bayre nag dafa doon loo xam ni dafa am ay tolluwaay, te nit ki waru nit ku ne dafa am maanaam tolluwaay. Dafa mel ne ñii ay kaas lañ, ñii ay siwo, ñii ay paan, ñii ay barigo, ñii ay citerne. Léegi nag kenn ku nekk tolluwaayam. Léegi nag boo defalee nit nag lu ëpp ci moom, ñaar ñaar li mu koy jural mooy maanaam ak torox.
Ak torox.
Mooy da ngay gis léegi ku siiw koo xam ni maanaam li muy siiwee mooy ci bon lay siiw daal.
Ci bon.
Waaw, wala nga siiw ci woye di nga naan ah ko boo toogee fi léegi mu romb la fi.
Waaw.
Diw foo jaar ñoon diw.
Du am valeur daal.
Waaw. Moo tax daanaka bala nga wut bayra da ngay wut luy xëj, maanaam lu andi sa wërsëg ba pare, wala wut maanaam jëmmi maanaam lu la aar ba pare.
Lu la aar.
Du wut bayra. Bayra nag ñi koy gën a soxla mooy ñi nga xam ne tey dañuy yëngatu ci mbirum mbooloo.
Ci mbirum mbooloo.
Waaw, moo xam ne ñi nga xam ne yéen ay sëriñ. Am na sëriñ soo xam ne amuñu ay taalibe, dañuy bëgg ay taalibe.
Waaw, ak ñi politique.
Waaw, ak ñi nga xam ne dañuy politique. Wala ñi nga xam ne tey bi dañoo tukki, même bayra dafa baax ci ku tukki itam. Ndax nit ñi buñ la bëggul rek, maanaam ngir nga mën a tekki fa dëkk ba nga nekk, dafay jafe. Bayra nag
wala kuy bëree wala kuy football it yëpp da koy soxla.
Ñëpp dañ koy soxla, waaw. Ñëpp dañ koy soxla, waaye nag man da Surtout ah commerçant am bayra moom xam nga ne kon Du jaay dara.
ñoo xam commerçant. du defatu ci.
Bayra yi bari am na, bayra moom bayra moo gën a yomb ci bayra yëpp. Bayra am na ci yoo xam sax jërul sax nga dem sëriñ, da ngay dem wut xorondom.
Xorondom.
Dem ci àll bi ngay def. Nga dem fekk xorondom yi, na nga leen fekk nag. Xam na am na xorondom yoo xam ne dañuy tuxu.
Dañuy tuxu.
Dara fa nekk. Mais boo demee fekk leen fa nag, ñu xam nga ñoom dañuy dem ak ñoom, ñoom moom duñ tëdd, duñ kii.
Waaw.
Nga daal di jël sànqal.
Nga jël sànqal.
Waaw, lu mel ne kilo wala lépp baax na. Nga sotti ko fa, boo koy sotti nga sottee ko fa Fatiha.
Fatiha.
Boo léegi nag yow maanaam booy tibb ndong ndongo sant ndong xorondong.
Xorondong ndong.
Ndong koy sa la sant ngay salaamaaleykum xorondong ndong. Nga tari Fatiha sotti fa sanqal si tibb ko alam nasra.
Tibb ko alam nasra, maanaam di tibb di tala alam nasra.
Waaw, ñetti tibb ki nga tibb, 10 tibb ak benn ngay tibb, tibb bu ne ci nga tibb ko alam nasra. Boo ñëwee nga boole ko suufu su jumaa, suufu sa selebe yoon, suufu marché boo xam ne marché boo xam ne heure bu xëyee day fees, fi man marché Ocass xam nga heure boo xam ne marché boo xam ne heure bu xëyee day am nit. Nga boole ko di ko sangoo. Di ko sangoo par suba teel, ba nga sangoo tam nga wut fu kawe taxaw foo xam ne daal leer na nit mënta kawe ba taxaw. Boo ko defee bu soobee suñu borom dañ la dégg.
Daan la dégg.
Waaw, waaye nag balaa nga defal loolu nag li gënoon mooy nga wut kaaraange pare.
Wut kaaraange pare soo ko def.
Ndax boo ko defee moom da nga siiw siiw koo xam ne bu fekkee ne fekk la woon nga am kaaraange wala fekk woon nga taxaw ci dara, da nga sonn. Te itam bayre bu jàpp balaa deñ itam bu gaaw. Surtout bayre pour maanaam li ma la wax nii. Lu yii ma laa la wax nag.
Jeex na kon kay ne nit ki bu ko amee mën na ci joxaale njabootam yëpp ñu utiliser. Wala moom kese?
Déet, xam nga sëñ bi bayre nag, xam nga xale kenn ko defal bayre.
Ah non, njaboot gi la, comme am na ñoo am magi jëmm lan, mais ci njaboot gi lan bokk la.
Waaw, moom koy képp ko xam ne leer na ci li muy liggéey day soxla bayre, wala ko xam ne dafa soxla bayre, waaye xam nga tam defal bayre nit ku tekki gu dara moom.
Da koy sonal.
Waaw, da koy sonal daal, loolu man lu mat a bàyyi xel la. Moo tax yu bari bari man du ma faral maanaam di ko joxe, parce que da nga jox ni dara mu dem jëfandikoo ko. Maanaam mën na ko sonal, waaw.
Léegi waxtu benn dab, looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ak gërëm?
Sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñaan Sëriñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér.
Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool.
Di siyaare Sëriñ Cheikh Bara Lahad Mbacké, sama sëriñ, sama lépp, wax dëgg Yàlla.
Koy siyaar bu wér.
Ñu waajal Mbàkke Kajoor ji. Di siyaare bu baax a baax a baax a baax itam sama waajuru jigéen. Di ñaan sama waajuru góor, Yàlla ko suñu borom xaraa jën gën a kawe.
Amiin, amiin, ak bépp.
Siyaare soxna yi ci kër gi ak
Soxna yi tuddal ku la neex.
Non, bàyyi loolu, waaw. Di siyaare Sëriñ Basiir moom moo nekk fii.
Sëriñ Basiir.
Waaw, moo nekk fii, waaw. Di siyaare nag ñi nekk bitim réew. Te xam ne wax dëgg Yàlla dañuy jàpp ci daara ji, di jàpp ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla bu ñu limee dañuy ñëw ba ñu tuddee sëñ Adama Tandian rek.
Adama Tandian.
Waaw, tudd sëñ Dibor.
Sëñ Dibor.
Moom moo nekk France, waaw.
Moo nekk France.
Waaw, moom bari na même sax tey ni naan fii yëpp moom moo ko fi yónnee. Waaw, nit ku baax la koo xam ne wax dëgg Yàlla Yéeme loolu soxna Xadija moom daal mën naa Waaw, su ma limee daal.
Soxna Xadija.
Xam
Kon daal dinañ jàpp ne daal dinañ dem fekk leen ñoom ñëpp daal.
Ñoom ñëpp daal ñu leen siyaare. Di leen ñaanal tawfeex te di wax ni lépp loo xam ne ñu ngi koy def te Yàlla tax rek, Yàlla na Yàlla fay leen ko ci ni ñu ko yaakaare. Yéen itam di leen sant leen baax, leen gërëm.
Macha Allah.
Ndax yéen a ngi def liggéey bu am solo. Ndax yonent Yàlla Isaa boñ ko ba mu jógee te taxaw di wax, ñi ngi yuuxaloo, am ko jóg taxaw daal ne waaye yéen ki ñuy wax bu dee dëgg la, yéen ko xam, bu dul dëgg itam dina wàññi dara. Yàlla ko wax ne ko dama dugg àjjana.
Dama dugg àjjana.
Waaw, kon bokk na ci Yàlla fi mu diggee nit àjjana, bokk na ci maam di yëkkati nit koo xam ne nit ñi xamuñu ko, wala nga joxe ñam.
Wala nga joxe ñam.
Te li ngeen def nii bokk na ci, ndax lu bon bon rek benn sax mën na cee, maanaam ajo mën na cee fajoo. Loolu lépp wax dëgg Yàlla ci tiyaaba yi maanaam suñu bopp mën nañu ko boole.
Incha Allah.
Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin.
Suñu seytaane ak lépp lu lor doomu aadama.
Amiin, amiin.
Dafa gis xamante daara ni te lépp loo xam ne ñaa ngi koy yaakaar fii itam bu ñëwee fekk ko fi ci kàttanu suñu borom.
Incha Allah.
Dellu ci suñu borom di ko tuubal lépp lu ñu wax loo xam ne waruñu ko wax rek, Yàlla ñu ko jéggal.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam, jërëjëf. Kooku mooy Serigne Ahmadou Lahat Xasida. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu nangu ñaan yi, di leen wax ñoom tànjaa yëpp ñu xaar ñu. Kon dinañ ànd ak Serigne Ahmadou Lahat wër àddina bi. Europe leen dem wala fépp ah?
Fépp rek.
Fépp rek.
Incha Allah.
Nañu xaar fépp. Ba passeport bu bees la yor, docteur bu bees, petit bu bees, ñëpp bu bees, ñu yëngal àddina bi ak Tektal TV. Abonné leen ci Tektal TV, Tektal TV Sénégal, TEKTAL espace TV. Beneen bi nga def TEKTAL TV ba pare def espace Sénégal, page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Di jaajëfal tamit Ndey Jaañ, yaayu Bitti Sekk, yaayu Bitti Sekk nekk ca Touba, ak Bint Diop dëkkoon ca Touba Soura. Soxna Fat Jaxat suñu waajuru jigéen moo leen nuyu foofu bu baax a baax. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Ahmadou Lahat Xasida dafa 77 464 40 02, 77 464 40 02. Beneen bi 78 330 31 31, 78 330 31 31. Serigne Ahmadou Lahat Xasida, numéro bi am na WhatsApp, nga woote ci wala nga vocal, lépp nga fekk ko ci Nord Foire. Dina nekk Xelkom nag, dina nekk ci Ndar, mais yëpp wooteel rek balaa nga ñëw bu baax a baax. Équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade moo ci nekk bu Casamance ak Yëmbal, borom këru Ganga Wade, Baye Massamba Diop nekk ci Oumy Kanay yaayam am saay baayam Massamba Diop simaay maamam, Petit Sow, Gaw Sow, mère Khady Ndiaye yaayam moom sans domicile la, fu ne leen koy làmb daj ko, magu Mamia dëkk Thiès ak Mbour ak fu ne leen koy làmb daj ko, aw Bodian borom Liberté 6, soxna Wade borom Parcelle, soxna May Diop ci réalisation bi, Pape Ciss Pro Fall borom Anne Marinas ak Jibril Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di jaajëfal tamit soxna May Diop, Pape Ciss, Boubacar, Nana, ñëpp gërëm nañ leen. Tegtal ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraange dakk. Jërëjëf sëñ Ahmadou Lahat Xasida.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.